Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 15 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru octobre ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk diisu ca yeggale ab sëy, diisu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu genn wàllu guddi gi wéyee wala ab sulusoom, maanaam ab ceeram, sunu boroom dina wàcc ci asamaani àdduna si, daldi wax ne: ndax am na kuy laaj ñu jox ko? Ndax am na kuy ñaan nu may ko? Ndax am na kuy sàkku njéggal nu jéggal ko? Ba keroog suba gi di fenk. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida mada shatru leyli aw sulusa yanzilu llahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yaqul: hal min saailin yuta, hal min daacin yustajaabu lah, hal min mustaxfirin yuxfaru lah, xatta yanfajira sabx. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h23, benn waxtu wu tegal 23 simili. Tàkkusaan 16h23, 4 waxtu yu tegal 23 simili. Timis 18h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Gee 20h09, 8 waxtu yu tegal 9 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h54. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.